Defe naa kàddu gi du gudd ndax ajjuma la ñu nekk te daanaka waxtu juma bi jot na. Di remercier ñi ñuy seetaan ñëpp, di leen nuyu, di nuyu journaliste yi fi teew, di nuyu suñu naataango ci politique yi nekk fii, muy ñaari coalition yu mag yi di la grande coalition Wallu ak la coalition Yewwi. Di doore sama kàddu ci li sama goro Lamine Thiam wax léegi, mooy di féliciter ak di am kontante ci taxawaay bi nga xam ne suñu baay, suñu sëriñ Cheikh Mahi Niass am na ko, ba Yàlla defal ko ci ndam goo xam ne defe naa teewoon nañu bëree bëree bëri bëri ci ay kuréel ak ay boroom daraja. Loolu nag bettuñu, ndax bu ñu fàtte ni Baye Niass dafa waxoon l'Afrique aux Africains. Ñuy profité ci occasion bi di wax ni il faut ñu gëm suñu bopp ñun Africains, daa di dekkelaat suñuy ressort interne, ndax su dee ñun ak ñun rek ci suñuy société am nañu ay pexe ak ay système yuy régler suñuy problème te bis bu ne ñu dund ko. Waaye keroog bi ñu demee ba ñu complexé ñu nag, nga xam ne lu ñuy def rek jàpp nañ ni su tubaab bi jógewul fële ñëw régler ko du am problème. Te li ci ëpp tubaab bi mooy taal daay bi, mooy jaay ngànnaay, ndax Afrique kenn fabriqué wu fi ngànnaay, moo ciy profiter pour exploiter nag, placer ay nitam, exploiter réew yi. Kon ressort yooyu tey Cheikh Mahi def ci lu rëy rëy. Cheikh Amadou Bamba am lum ci amoon ci taxawaay ci sàmm ak défendre del bu ñuul, ba wax ni xam-xam ak mën-mën Yàlla du ko kalke ci der bu weex wala der bu ñuul. Cheikh Sëñ Alaaji Malick Sy am lum ci taxaw taxawaay boo xam ne tey moo andi relation yu am solo ñu am ak réew yu mel ni Maroc wala Algérie. Kon suñuy njiitu diine dañ ñoo devancer trop ci seen gis-gis ci diplomatie, waaye it ci ouverture. Kon def na lu rëy,